Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci dibiterie Gauche Droite nekk fii ci diwaanu Apix, Tivaouane Peulh. Waaw, dibiterie Gauche Droite di numéro 1 ci wàllum dibiterie. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp, neex te set lool, teg ci jar lool, daw sil gaaw ñëw seet si waa dibiterie Gauche Droite. Dibiterie Gauche Droite dañuy def livraison à domicile. Bu la neexee sa kër ngay toog commandé, ñu daal di la koy indil. Ku ñu bëgg a jot, mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44. Dibiterie Gauche Droite, adresse Tivaouane Peulh, cité Apix, le meilleur choix.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, waaye maa ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement di leen wan li nga xamante ni mooy actualité njabootu làmb, di nuyu waa làmb lépp. Tey nag damaa toog ak kenn ci koo xamante ni nee naa la ko yokkul da ngaa wàññi, waaye moom fexe na ba bokk ci coow li, mi nga xamante ni mooy sëñ Mor. Bu ñëwee sëñ Mor ne Bridel, bu ñëwee sëñ Mor ne arène nationale, waaye bu ñëwee sëñ Mor ni ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Gis nañu dëkk bi yëngu na ñaari fan yi, ñoom nag ci coow lañ dëkk, ñu waxtaanee ko rek. Sëñ, maa ngi leen nuyu bu baax di la.
Maa lay fay baax di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ban sant Yàlla ju sant bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu yaakaar àddina ak alaaxira mi sëñ Babacar, di ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram, taas ñu si barkeem. Di nuyu waa Sénégal ñëpp, di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26, suñu ma quartier Déggo Unité 7, fi ma juddoo, màggee fa, yaroo fa, ba Yàlla doo tey maam makar ma ñu dëkk ma di ziar waa ma yëpp, di seen wàccuwaay.
Aïcha, am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoog mbokku internet yi ba pare, sëñ bi, ñu gis li nga xamante ni mooy seen dernière sortie, muy seen diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Coow li bëri woon, ñëpp ne woon dañoo boycotté ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers far ak Ada Fass. Tey ñu gis li nga xamante ni ni la làmb ji demee, ñu gis ni sax ay wor am na ceeg yu ni mel. Làmb ji bi mu paasee, yi nga xamante ni mooy retour yi ci cadre wor yi ak défaite bi na la leen.
Waaw, defet moom xam nga làmb dafa xaw doy waar, da ngay waaj def lépp li nga yaakaar lu may ndam, mais dana disons suñu borom moo ko yor. Koroog ba ñuy dem arène nationale, ku ñu waxoon dañuy perte suñu demee la rek duñ ko gëm, mais Yàlla suñu borom mooy dernière décision, moom mooy dogal. Li si xew xew si, lu si lax si lax si moom si na déception bu rëy ak betteel bu rëy, ndax jàpp na ni ak lu mun di xew koroog Ada Fass daanu, ndax waajoon nan waaj bu mucc ayib, préparé nañ ko, ñu mës a préparé combat, mais nag xam nga dina bis biir am ay détails ndaw lu yàq combat suñu biir, ñu comprendre daa mu jàll, xam ne sport rek loolu ñu ànd.
Soo nee ñuy yàqu combat bi suñu biir, lan nga bëgg a wax foofu?
Waaw, xam nga rek am na loo kooku wees na, jot ñu si waxaat, parce que ñoom ñu ko def xam nañ, ñu xam nañ. Man na naa képp du sama affaire, dama lay wax ne bokk sama affaire, ndax man nag wax dëgg Yàlla làmb wax rek indiwu ma si, damaa jëf. Man maa sëñ bu toog 5 ans am sa ay 3 défaites, loolu bariwul si arène nationale sëñ bi ko def. Man maa tax tey cool bari, sëñ sëpp di wàcc si arène nationale, mais xam nga lamb la moom, lamb boo fonk la nag, lamb boo bëggoon la, mais comme que man damaa bëri ay nit ñoo xam te ni ay ñaankat lan, su ma amee bis dañ may yàqal, mais loolu garaawul, moom la ma ànd.
Soo nee yàqal, ñu gis ki nga xamante ne mooy sëñ Cissé génnoon na def sortie, ki nga xamante ne ni mooy Niass Teranga moo indi woon ki nga xam ne mooy Lac de Guiers. Ñu gis ki nga xam ne mooy Sa Touba, ñenn ñi nee nañ moo yàq, mais dañoo gis ne mu nekkoon ci camp ki nga xamante ni mooy Ada Fass, te yàgg na ko indi.
Non, Sa Touba yàgg naa indi Ada Fass du tey. Xam nga Sénégal nag foofu ñuy fàttaliku démb, parce que nit mënuñoo dëgg si am ndam, ñun duñu ay malaaka, duñu ay dëm, duñu ay xubusumaan, dañuy yóbbu mbër muy daan, dañuy yóbbu mbër muy daan. Xëy na ñun suñu yóbboo mbër muy daan day am coow, parce que miinuñu ko si ñun, ñun ndam lañ xam. Man maa teg la ay lutteurs yu nekk si lamb yëpp, amul koo yóbbul arène nationale, man yóbbu naa xaj yëpp, te man mbëri may ñaan ñëpp Yàlla doo dina am coow. Looloo tax xam nga Yàlla nat ma perdre ma, saa yu ma amee defet, saa yu ndawee sax dañ ko jël egg ko si dimension moom te ni maanaam war koon egg. Loolu nag xam nga sama dayo si làmb ak li ma jëf si làmb moo waral loolu, ndax nag Sénégal fii ku deful dara doo dégg dara, te oto bi si kanam rek la ñuy corné, oto bi si ginnaaw kenn du ko corné. Am na si li nga tudd, du ma tudd tur ndax man du ma tooñ. Am na si ko xam ne da doon ñaan Lac de Guiers, ñaanu Lac de Guiers, combat bi daa jeex mu wàcc pour bëgg coow. Non non non, ñooñu man ñooñu maa yëgal.
Ak li mu wax lépp nga ñaan.
Déedéet, ñaanu Lac de Guiers, ñaanu Lac de Guiers, coolee bari rek ñu bëgg bokk coow. Xam nga Sénégal moom am na ay mara yu bari ma ñoom dañoo gëntu sama tur, ba ma leen wooyee bëgg leen yóbbu si yoon, dañ ne ma sa dayo moo toll foofu, dañoo bëgg bokk si coow rek baa ñu ma bàyyi mu sedd. Barke Seexu Tijaan, ñoom man li may xam nañ seen bopp.
Daal di ruux.
Am na si ay maanaam dañ maa woo, damay mel ne woo téléphone, dañoo def émission tudd sama tur, ma woo leen téléphone direct. Man nee naa la gars yi si kaw la ñuy def, man si suuf laay def. Man Parcelles laa juddoo, man Combat yu gën a dangereux si lamb ji maa ko décortiqué. Am na ko duggee Ama Baldé, Modou Lo, ay Modou Lo Boy Niang, Modou Lo Siteu. Kon waaw, kon lamb jot la jaaxal. Mais xam nga man damay bëgg lépp looy wax, lépp looy def mu doon lu dëggu ak lu wóor. Nga bañ a bëgg wax buzz ba yàqal doomu aadama bi. Loolu ngay teg si deram lu ñaaw, parce que lamb day jeex. Waaw, man dépassé naa te si lamb. Man dëgg ñu bari lu muy xamante lamb lu ma fi dugal bari na. Lu naan ku yokkul yaa wàññi. Vert blanc bi nga gis mbëri di ko ràngoo, maa ko indi si lamb. Tey ñëpp a sëriñ sëpp ko utilisé, mais birdel kat moo ko indi si lamb.
Ci biridel boobu laa doon bëgg a dugg si. Biridel bi cosaan la wala baatin la wala lan la? Parce que wax dëgg Yàlla bàyyee nañ ko sëñ Mor, te ba muy ñëw ba léegi ñi ngi gis li nga xam ne moom lay def. Biridel bi secret lan la?
Waaw, birdel ba xam nga ñi dañuy gis birdel duñu xam ñu birdel ñu koy def, ñu bëri di ko utilisé tey. Mais man ma siy liggéey, xam naa lu ma si liggéey ak sirip ma si liggéey ak mbut ma si liggéey. Ba saa yu ma ñëwee Yàlla su ma suturaal di ma si may ndam. C'est la première fois mais ni mbër si birdel boobu noonu moom si defet muy Ada Fass. Ma koy sant suñu borom bu baax a baax, ndax ñun nag duñu Yàlla duñu yéen, ay doomu adama rek lañ. Dañuy ñaan Yàlla nangu, ñu ñaan Yàlla di bañ. Saa yu ñaan Yàlla bañ, dañuy dellu ginnaaw, sant Yàlla bu baax a baax. Man dépassé naa fu may amee pression si lamb wala fu may amee stress, parce que man lamb samay million laa ci def, ndax man damaa bëgg ndam. Man nee naa du ma wax kenn Yàlla mi lay nuyu te gisuma ko. Ada Fass su amee combat ay million la may jox, te li may wax man day am seede, ndax Abakara doy na ma seede. Ada ay million la may jox, ma jël samay million man personnellement def ko si. Yàlla seede na ko. Ku dem ba xam nga say centaine de millions yàqu si, ndax sama oto dafa yàqu si lamb ji. Xam nga yooyu kon ndam, bëgg ndam moo ko waral. Te man biir lu ma si liggéey balaa kenn du ko xam fekk làmb sori na.
Naa wax sëñ bi.
Seede na ko. Tey ñaata sëñ nga gis ñu ñëw indi seen bët yéen biir loolu su ñu ko gisee.
Ñu daan ne sëñ Mor.
Te ñëpp ñu ngi sottee ko biir ñëpp, mais su baaxul koy bu ñu ko def. Naat bi ngay gis tey ñu ko islam, maa ko islam naat. Tey ñëpp ñu indi naat islam. Dem na ba man ni may solo islam noonu la ay sëriñ solo islam. Kon man sant naa Yàlla bu baax a baax a baax si làmb. Làmb nag man du ma ko xarab, ndax làmb moo ma teral, làmb moo ma defar nag, ndax suñu lekkee aloom na ko gërëmee cooy, te ku lu sant nit doo sant Yàlla suñu borom. Man làmb tax ma am oto, làmb tax ma am kër, làmb tax ma am ay soxna. Kon man xam nga du ma fekkee fu ñu xarabee làmb, parce que làmb tey foo mën dem si àdduna wala si Sénégal, c'est grâce à làmb moom fa yóbbu. Fu ma taxaw ñu ne sëñ Mor a ngee, làmb moom ko may, mais tax ma fuy du tax ma beew. Foo ma gis maa samay nit ak sumay xarit, ñu ma naan àndal démb, ñu ma naan àndal tey, ñu ma naan fréquenté, ñu lay fréquenté la.
Li nga xamante ne mooy bili bili dawul coow. Bili bili de dem na yoonam, waaye bili bili bàyyi na fi coow de. Ah sëñ bi dëgg ñaareel bi.
Ada Ndakaaru, Ada Ndakaaru, ah Ada Ndakaaru, ah su ma jumul de xam naa ne aaw la takk. Waaw, ndax loolu laa gis si estati, loolu laa gis tamit si ñëpp di ko def, te xam naa ne noonu la demee.
Noo yëgee tak?
Waaw, ñu koy ñaan rek Yàlla def ko si njaboot bu barkeel, Yàlla barkeel sëyam. Yëg naa tax lu bu yàgg wax dëgg Yàlla, ndax man Ada suma doom la, du dugg si lu ma yëgul, du def lu ma yëgul. Kii di Marème Sote mu ñu ku baax, di suma xarit, ñu xamante bu baax di déggante. Waaw, moom ñu ngi koy ñaan bu baax, sëy bu mu dugg lu mu si bëgg Yàlla ko suñu borom defal, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Lépp lu muy seen si Ada Fass Yàlla na ko Yàlla suñu borom may ko xolu muñ, ndax ànd ak ñu ko siiw daa metti. Boo bëggee ànd ak ko siiw, boo si bëggee mucc, foog nga gumba, foog nga tëx, foog nga lum, xam nga, parce que Sénégal dafa bëri ay naafeq, bëri ay seytaane. Bu ñu gis ñaari diggante yu dem, man mi rek sama diggante Ada su ma xoolee woon ñu yàqu si ay diggante, te jaraal amul benn njariñ. Ndax lan, man ñaata yoon laa yóbbu Ada Fass moom ndam, ba nga ko yóbbu ko rek mu daan lu ne laa dégg. Mais man Yàlla suturaal na ma, damaa fort mentalement, déstabiliser ma yombul. Ndax li tax ngay déstabiliser doomu aadama mooy ni ko yaakaar si yow sutura pour dund wala pour lekk pour naan. Man yaakaar ma si doomu aadama pour lekk wala pour naan. Ba may farlance li des sama dund dootuma torox. Kon man sam naa Yàlla, ku mu neex mën nga wax loo neex, mais ku xam sëñ Mor démb xam sëñ Mor tey xam ne Yàlla teral na ko. Mais xam nga Ada xëy la sëy jaamu Yàlla, te sëy Yàlla suñu borom moo koy dogal. Loolu jël mu am coow. Ñaata takkee jabar noonu la keneen keneen takkee jabar, noonu la keneen takkee man noonu laa takkee ñeneen ak ñeneen. Yaa kon jarul muy bëri coow quoi.
Mais dañoo gis ki nga xamante ni mooy Ada Fass su jógee coowal boîte li. Xëy na coowal boîte li daa sàpp nit ñi, ñu ne léegi coowal li nga xamante ni mooy jabar te sëy nekk li nga xam ne foo la, waaye bàyyi na fi coow ndaxte mi ngi jëm ci diggante mi nga xam ne mooy Liss Ndiago te jóge ci nga xam ne mooy Lac de Guiers, jóge ci défaite. Donc li nga xamante ni moom la war a concentré wu ci li des ci carrière bi, est-ce que heure bii la woon problème mu jabar?
Waaw, xam nga jabar moom Yàlla suñu borom moom moo koy tudd, parce que nit da ngay sablu rek Yàlla suñu borom mottali. Ada moo na dund ba dee te du am jabar, mais Yàlla suñu borom moo nam dafa war a am jabar, dafa war a am jaar-jaar, dafa war a am lii, dafa war a am lii. Loolu nam suñu borom la, dañ koy nangul Yàlla suñu borom moom muy dogal ay dogalam, moo ko dogal ci moom. Ada xale la, soo amee 25 ans ci la yam, ku judd 97 ak léegi xam nga xale la. Kon tey soo amee ay jabar nekkul moom moo ko souhaité, Yàlla suñu borom moo ko bind si moom muy destin bu mu war a jaar, da siy jaar, da nga koy nangul.
Muy am takk ay jabar mu ñu gënal fuuf mu nekk si nag sul noonu, parce que Ada su ko neexee am ñeenti jabar, du yéefar, jullit la, te siiw la kenn si yow laa yem. Kon bu ko neexee am ñeenti jabar, mais xam nga am na loolu duñ si mën a sori parce que vie privée doomu aadama la. Sénégal nag foo ñu xam vie privée doomu aadama te am na koy seq ak moom, am li nga moom ci moom, am na moom moo ko moom boppam, mais nit ñi xam nga waruñu dugg si vie privée jàmbur daal. Su ko neexee takk jabar, kenn jox la ko dépense, fu mu dëkk kenn fay la ko location, mais kon si yoon nit ñi maandu baax na daal, na doomu aadama yi di maandu.
Suñu ñëwee ci diggante nga xamante ne mooy Ada Fass ak Liss Ndiago, fi mu ne bañ bañ nangu daa daal di taxaw.
Waaw, non, dañuy bëri moom te ñàkk ñu bëri parce que Liss lu mu def si làmb ak lu Ada def si làmb, bëri bu kër mbaam la, foo ñu daje. Man Liss Ndiago ak Ada Fass damay fàttali Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba seen doyo. Tey Ada Fass toll na foofu, Liss toll na foofu, ñoom ñaar rek soo ko defoon grand combat midi stade bi day tëj, parce que ñoom ñaar am nañ code de popularité boobu. Lamb la bu ñu fonk, lamb la bu ñuy waaj, mais comme que li may wax rek, dañoo jóge si défaite, préparé guñ lu bari daanaka, defaroo guñ pour dugg si combat boobu, mais bis bu ñu duggee si combat boobu àdduna yëpp dina xam dugg na si combat boobu, mais fii may waxee dugg si combat bi.
Liss Ndiago dugg na ci combat bi ndax nee na ko mu wuti doole te dara xew.
Waaw, Ada dem na wuti doole, dem na wuti doole Ada. Waaw, doole kese, doole kese la Ada soxla. Ada Fass su amee doole, képp ku mu jàmmoor rek ngay moroomam moo la mën. Yàlla seede na ko, su amee doole, bëre bi mi ngi si moom, fit bi mi ngi si moom, jom ji mi ngi si moom, ngor gi mi ngi si moom, te mbëru réew la. Coolu mooy bari, mais Ada nag ñu mu bëri la de mën a bëri ko, c'est la première fois si grand combat gis mbër bi def noonu, xale bu ndaw def noonu, magum jëm muy Lac de Guiers. Kon nit ñi xam foo ñu bañ a fàtte démb, man Ada amul dara lu ñu ko ci jël. Man na ma indi lu woo kongo muy doole woo kongo, li si dinaa ko seer.
Ndiago dafa dugg Fass dafa lu doy waar.
Waaw, Liss ñu mu dal ak Ada du benn, parce que nag man mën nga maa wax lu ne, mais bis bu ma indee mbër arène nationale ñu jàpp si galaaj ma bàyyi ñax làmb. Yàlla seede na ko, sa mbër kenn mënu ko jàpp si galaaj ak koo mën a doon laa la wax, dama fu la neex.
Ah, ña seranga moo ko daanoon la moo koy indiwaat.
Kooku daanul kenn, daanul kenn, déedéet, indiwu ko. Dafa am mbër bu mu indi woon, kooku daan mu piloté wala bokkale si cool yi. Gis nga ñun dañoo xam ñu ay wax dem na, taxul ñu bokk si cool yi, taxul ñu jaay suñu bopp. Ma da ngay gis mbër sëriñ buy ñaan mbër jëlee ko këram bay sat mu daan moo nag moom jibi, ñu daan ko moo nag moom jibi. Sëriñ nga gis yëpp dañoo ñëw toos ko ci biir seen mbër su daanee wàcc, su daanee seen mbër ñu yokk su dem seen yoon. Loolu pour lan la, ban sens la am? Te mbër bi ay millions jox la, ñoom du ma seen morom si dara. Dana may woo téléphone, dana may préféré, man non, man du ma seq ñoom jotaay yooyu. Ku bëgg siiw dem nga wut sa siiw bopp, ku bëgg buzz nga wut sa buzz bopp. Barki Seexu Tijaan, man tey lamb ki mu ne sëriñ boo ne 1 2 3 ma sek, loolu yàlla suturaal ma ko si làmb. Mais xam nga man nag gone su ma tooñee dama koy tëb, du ma bàyyi, moo xam dama moroom. Yàlla xam na ko. Yéen détails yi may dégg yëpp coolu jiib, mais ku si jàkkaarloog man nga tëju si néeg, ma tëju si néeg, nga yor kurus ma yor kurus, billaahi da ngay def génn.
La wax sëñ Mor Pang?
Waaw, man li may wax rek, parce que du ma tooñ, ras dolli waalo waalo laa. Man soo ma waxee damay xuri, damay baale, mais ñi may tooñ ñoo fuuf. Mosoo dégg ñu sëñ Mor moo tooñ jiw, man damay tooñ rek, sama ruq laay toog, nga gis ñu jëm jël ay sëriñ ñu may sànni ay xeer di wax lu leen neex, di dem bay jot sama der ay wax yu ñaaw. Te li ma si métti mooy ñu koy def yëpp ay tàppe lan, koo si woo mu jëloo avance bi. Waaw, man damaa xam yoon, man nekkul damay génn ñi rek di ratata di wax, déedéet. Man dama am ay avocat, su ma nit waxee sama der balaa maa raser dama koy jël envoyé ko moom mu xool ba pare ne ma woo ko téléphone nga wax ko léegi léegi lii, su ko nangu ñu dem si yoon. Man noonu lay dundee, parce que fii dëkku yoon la. Tey war na ma dépassé moom te xam nga ak tur bi ñu am ñuy dox si ay caaxaan wala si ay ñàkk fayda.
Yaa ngi nappe de.
Parce que Cheikh Tidiane du nappe, dëkk bi réew mi foofu la toll. Parce que fii tey Sénégal soo xamul ses droits ñu fayoo la. Sénégal fii soo xamul ses droits ñu fayoo la, te milieu bi ñu muy communication dafa xaw doy waar. Mën ngaa communiquer boobu wax loo xam ne waroo ko na wax. Man bu njëkk dama daan tudd ay tur nit, mais léegi mbindeef mu def mu tudd tur nit parce que diffamation la. Te xam nga moo tax ma wut ay avocat teg leen sama wet, wut staff bu baax bu ne sama côté. Su ma waree wax ñu teg ma si yoon, su ma waxee na noonu nag sul noonu la, ñoom bu ñu seetaan émission bi dina ma woo ni ma lii waroo ko wax, lii waroo ko wax, parce que nit tamit da ngay màgg. Te wax dëgg yàlla nag ay kilifa la fu ñu toll nii, soo nee ba yor ay soxna, yor njaboot, gérer famille bu yaatoo yaatu, kon xam nga warutoo dugg say caaxaan wala say dara. Te làmb tamit day jeex, nañu moytu ay waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, parce que jaru ko, làmb du ko jar.
Ñu jëm ci bis ci diggante Reug Reug ak Boy Niang, yaa ngi ciy liggéey wala lan nga gisee?
2025 bi, 2025 bi li si des yëpp événement yi si am yëpp dem si am ay mbër. Yàlla seede na ko. Dama ne la man boobu amaguma si mbër, Ñaanal ma si kenn boobu, ñaanal ma si mbër, mais yéen si des yëpp am naa si mbër. Si Boy Niang bi, Reug Reug bi, am naa si mbër. Waaw, parce que man damay liggéey, dama ne fi cool yi bare si la mbër mag yi daw di ma wut si. Mais man ñi ma ngëm si ay mbër mag tey naa man su ma bàyyi woon làmb, li ma def si làmb dootul fay, dootul fay, parce que nag marqué naa sama empreinte si làmb. Fexe naa boobu bokk si cool yi par force, tey wax ka sama may ma ko jëf moom ko may. Mais Boy Niang si lamb la bu ma ak Reug Reug, lamb la bu neex le 29 juin. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu si ak jàmm ak salaam. Ah, ku may indi dama koy leb de. Waaw, comme que man sëriñ si dañuy toog di ma xaar su ma indee mbër ñuy contre, parce que xam nañu suñu ma bàyyee man ak ñoom kasa caaf day xam mu jaral leen am si ay sëriñ, dañuy dem fay ay sëriñ pour jàmmaaroo ak man. Man a xeex ak man yombul de, Yàlla xam na ko. Si làmb jëflante ak man yombul, ndax man damay fat fépp fépp. Am naa moyen bu ma génnee Sénégal dem fu ma neex. Boo ma laaj léegi 50 nag, ma jënd 50 nag, ndax ndam daf maa jaral. Yàlla xam na ko. Moo tax jàmmaarloo ak sama mbër yombul.
Ndax sëñ moo daam ci lu mu wéeru wala xam-xam?
Loolu chaque jour nga dégg ñu ko wax, mais comme xel mu sell, xel mu sell ak Sénégal ñu muy doxee, nga xam ne bëgguñu jàmbaar, bëgguñu ko siiw. Di nga dégg benn nit ma dem seet sëriñ bokk ne ko damaa bëgg a defal ma lii, dina yor sama audio, dina ko tasaare te dina ne kii du moom. Di nga dem toog si sëriñ bi vidéo la nga génn mu publier ko, àdduna bi xam ki nga rote. Est-ce que 5 ans wala 6 ans yi ma def si lamb yëpp bés nga dégg ñu kii nit génn maa defal lii sëñ Mor du am ba may faat, parce que man Yàlla daa def damaa fort mentalement. Am naa ay mbokk nag sama famille yaay, sama famille papa, ndax man wala wala si yaay wala wala si baay, suñu famille man kese dama fi borom xam-xam. Bari na ay borom xam ñoom ñu ngi ne teel seen ruq, te nag wax dëgg Yàlla nag ku ma ay mbokk soo amee bi ñu soxla la, ndax kenn bul gàcca. Te man am na ay mbokk su ma ay nijaay lan, ñii suma ay tante, ñii suma ay magu yaay, ñii suma ay rakku yaay, seen doom yi ay borom baas bi ma jàppale su ma amee bis. Waaw, mais li si ëpp bu dee 100%, 95% maa ko defal sama bopp. Man aw ma yenn temps yi, mais man xam-xam daf maa jaral. Mais su ma amee bis boo ñëw damay génn Sénégal, parce que am na yenn galaaj yi ngay soxla amul fi, foofu nga génn pour wuti ko. Te comme que nag man nit laa comme ni am de def laa, bu may tegal sama tànk arène nationale, bëgg naa fa ñëwaatee benn xar kanam bu bokk la bi fa ñëwoon, parce que damaa ragal gàcce.
Diggante Boy Niang Reug Reug mu nekk diggante champion du monde ak koo xamante ne nii amul foo koy làmb di ko naat naate ci Boy Niang, léppam macha Allah, champion du monde doy na wax. Diggante boobu gàllaaj lan nga yaakaar ne la kurus la wala?
Waaw, li ma si gis mooy xam naa ni Reug Reug moom xaw naa xeeb Boy Niang, ndax moo toog moom ni ko lii nga yor doyuma, te cappaaculi bi nag am na ku mënta daan si ko suuf, parce que mbër saa yoo xasee bay posé 120 kilos, 125 kilos rek mën ngaa daan ku ne. Mais di nga gis jël bu doy waar bi am si lamb jooju, Yàlla xam na ko, jël da si am moom bu doy waar, jël da si am bu leer nañ, Yàlla xam na ko, du am baar, du am dara, jël bu leer nañ moo si am. Waaw, man de ki may nii moom day am ndam moom, ndax combat boobu sama retour la si lamb, te incha Allah rabi sama retour si lamb du ko pertaat, Yàlla xam na ko, daf may jaral lu ne. Su ma defaree sama retour si lamb, su ma ko pertee mooy damay bàyyi lamb, ndax man gor laa, taalibe Cheikh Tidiane pire laa, du ma ñëdd ñàpp ba mu jeex. Su ma yóbbuwaatee mbër nii teg la defet, damay xam ne mënatuma, kon damay baax ñeen ñëw, loolu mooy gor. Te sama retour si lamb dinaa ko waaj bu baax a baax a baax. Su ma wàccee arène nationale dina gis benn sëñ Mor bokk la bu ñu daan gis incha Allah. Mais boo ñaaree rek moom dinaa si ngëm mbër, dinaa wàcc incha Allah.
Aïcha, duma la téyewaat, maa ngi la fekk ci ay yitte, macha Allah, maa ngi kontaan ci disponibilité bi. Lan ngay tàggoog mbokku internet?
Waaw, di wax moo ko internet rek, suma xarit yeeg suma soppeek waa diaspora beeg képp kuy tiitaroo sëñ Mor, waa Tivaouane, waa Waalo, Canaba, Ndiassane, Touba, fépp suma soppee nekk, sumay xarit, maa ngi leen wax ñu abonné fii Tokola TV, mooy site bu baax bi. Na si ñëpp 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 daw abonné. Képp kuy sama xarit laa wax, képp kuy sama soppe, woo naa la site bi nga jàpp si bu baax a baax, ñëpp ñu abonné si, ñu kaf di foo dire. Yàlla suñu borom def si réew mi jàmm, di ñaan lépp li nga bëgg si site bi Yàlla suñu borom defal la ko. Yow nga gëm sa bopp, am fula, am fayda, xam nga milieu bi nga nekk yombul, am na say morom yu bëree bëri yu si nekk, mais fexeel bul nangoo dégg baatu ginnaaw, amal sa fula, am sa fayda, fukk si sa kanam rek. Sénégal moom ku fi ne di nga dégg par force. Yow jàmbaar nga, xale nga, yaa ngi si yoon, Yàlla la Yàlla sam baax baax. Jërëjëf.
Aïcha, maa ngi koy kontaane bu baax a baax moom sëñ Mor, macha Allah, surtout si li nga xamante ni mooy disponibilité bi. Aïcha, jërë.